والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo Alxuraanul Karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Abdoulahi Dieng, di jàngee classe 4e B. Lii nag benn gëstu la boo xamante ni oustaz Mourtada Sylla moo ñu ko joxoon ngir kan mooy suñu roywaay. Sama royukaay mooy Alxaaji Masamba Dieng, mooy jëmm ji toog. Dana leen wax lenn ci ay jaar-jaaram ak lenn ci ay jukkoom. Bismillahi rahmaani rahim. Sama royuwaay moo ngi tudd Alxaaji Masamba Dieng. Sama royukaay mooy Alxaaji Masamba Dieng. Baayam Alxaaji Seex Dieng, yaayam Maam Rama, maamam Baay Ibra ak Ndey Mareem. Mi ngi judd 1940 ca Kàdd Balloji. Fa la jàngee alquran ak nasaraan, waaye soriwul ci nasaraan. 1940 ba 1957 jàng ak bay moo doonoon liggéeyam. 1957 mu tàmbalee liggéey, boobu mooy am 17 ans, di jël essence avion Dakar di ko yóbbu Mauritanie. Mu di ko def ba 1960 mu bàyyi Mauritanie de ñëw Mbàkke, continuer di def transport, ñëw di dem Mbàkke ak Fuuta. Waaye nag bàyyam moo ko daan garanté, ndax da daan loué ato ngir mën cee def transport. Mu di ko def ba 1971 mu bàyyi Fuuta. Te fépp fu mu mën a nekk, bu nawet jotee day bàyyi lépp mu doon def, dellu sa tool dem bayali baayam. Naam, amoon na ay tool, waaye daan bam bayali baayam, moom wut ñu ko bayal, bu wàccee dem xooli ay toolam. Mu di ko def ba at mi bàyyi bay, am na lu ma 100 bërigo yoo xamante ni moo ko moomal boppam. 1957 ba 1971 baayam la daan liggéeyal, ba bépp xaalis bu mën a am da koy jox baayam, ba bépp xaalis bu mën a am da koy jox baayam, ndax baayam mosu koo bàyyi mu yor xaalis ci loxoom. Loolu nag baayam mosu koo bàyyi mu yor xaalis ci loxoom, ba bépp xaalis bu mën a am da koy bàyyi mu bind ko ci carnet bi, ndax baayam mosu koo bàyyi mu yor xaalis ci loxoom. 1971 la tàmbalee liggéey, ñëw da tàmbalee liggéeyal boppam, dem Mbàkke di def commerce, di dem Dakar di jënd marchandise, ñëw di jaay. 1971 la tàmbalee liggéey. 1972 mu jënd ato ab 46. 1973 mu jëndaat beneen 46 ak benn berle. 1977 mu jënd kër ak Mercedes. 1978 mu bàyyi commerce dem Guinée. Ba muy dem Guinée, ñaari ato la am, benn berle ak benn Mercedes ak xaalis. Mu nekk fa di liggéey transport, di daw Conakry ak Bamako. Mu nekk ci loolu ba 2005 mu bàyyi Guinée. Ba muy dem Guinée ñaari ato la amoon. Ba muy bàyyi Guinée am na lu mat 23 ato. Ci diggante boobu ba muy bàyyi Guinée am na 23 ato. Ci diggante boobu ba mu ñëwee ci la defar lu bëri, ci la defar usine xorom, ci la defar ab garage, ci la defar ay kër yu bëri. Ci diggante boobu la ko defar. Mu tàmbalee def entrepreneur, dem Bakel di liggéey ak commune rurale yi. Département Vélingara liggéey na fa ay poste de santé, ak département Vélingara liggéey na fa ay poste de santé ak marché Diaobé bi moo ko defar. Bëri na lu mu fa liggéey. Mu nekk ci loolu ba 2010. 2010 ba tey jii nag mën naa wax ne génnul Touba ak Mbacké, waaye tabax lay liggéey ak luyaas, ndax liggéey na fi école pédago, centre commercial numéro 1, centre commercial numéro 2, centre marché Mamran bi nga xam te ne moom la tuddee waajuram bu jigéen. Bari na lu mu fi liggéey, bari na ay daara yu mu fi tabax. Liggéeyam nag bari na ñu koy def waaye mënuñu ko, ndax nekk na Guinée ba jógee fa mus fa am benn problème.
Te Guinée am na fa lu mat 27 at yoo xamante ni mus fa am benn problème te musta nangoo dugg ci seen mbir. Mus fa am benn problème te musta nangoo dugg ci seen mbir, musta nangoo fanaan kër njaatigeem. Lii di bàyyi lii di musta nekk na Guinée ba jóge fa, mus fa am benn problème te musta nangoo dugg seen mbir. Li bu wàcc, bu xëyee ba wàcc, ci atom lay fanaan, bu yëru ato jël hôtel. Lii nag bàyyam daan na ko si sant, di ko si ñaanal. Ku Yàlla dimbal la ci mbiri jàmbur. Bu xëyee ba tey jii may wax ak yow, bu xëyee dem na liggéey, bu wàccee dem këram, ndax amul benn grand place bu muy toog wala ku muy waxal lu bokk ta liggéey bi. Loolu nag bàyyam daan na ko si sant, di ko si ñaanal bu baax. Li tax ma tànn ko mooy li muy defal daara te Yàlla tax. Mooy bokk na si li muy defal daara te Yàlla tax, tabax daara ba mu yegg, def fa lépp lu fa war a am, muy courant, ndox, ak wut sëriñ bu leen di jàngal, wut ku leen di toggal, lépp lu donga waroon a def, muy taxañi mat wala wut wala dem yalwaani loo mën a lekk, moom lépp moo koy def, dem indil la ko. Daara ji boo fa duggee, jàng rek ngay def, dana la jàngal Alxuraan ba nga mokkal. Booy dugg doo fay, booy génn doo fay, da koy def ngir jëm Yàlla. Bokk na si li tax ma tànn ko ba tey mooy fonk gu mu fonk julli. Mooy fépp foo xam ne tabax na ko, bu fa demee, boo fa demee, jàkka ngay ñëkk a gis si bunt bi. Mu bëri wala mu tuuti, dana fa def màndarga boo xamante ni day wane ne kii ku fonk julli la. Loolu ku fonk julli rek a ko man. Bokk na si tax ma tànn ko mooy li muy jaam Yàlla ci jaam Yàlla yi, mooy du xàjj ak seen, du ay bokkam, du jàmbur. Ku ñëw diis ka so soxla, mu def ca la man te Yàlla tax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm si àdduna ak yawmal xiyaam, te defal ko mbooleem jullit. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.